Yàlla nga ko tuddee, mais tamit boo déggee ñu ne artistes yi duñu ay sëykat, loolu nga nekk référence tamit, loolu amul benn loo xamante ne war nga.
Waaye artistes yi sëykat, xam nga kenn ku nekk yaa xam sa vie privée, kenn ku ne yaa xam la ngay dund sa biir kër. Xam nga ne peut pas juger. Xam nga lan mooy suñu problème te ñun artistes yi dañuy juger nit. Artistes yi duñu sëykat, mais du artiste kese rek ñooy sëy. Ku dul artiste sax yaa ngi sëy, c'est obligé. Mais comme ñun artistes yi ñoo weex dunq, ñun ñooy wéykat yi, ñun la ñuy gis ci écran yi. Exemple suñu lañ koy jëlee, mais nit ki doo ko juger. Lu tax mu tas, lu tax li am problème ak moom ak couple am, boo ko juger. Xëy na yaa problème diggante góor ki, yaa problème diggante ku jigéen ki. Mais lu ma mën a wax rek, souvent neexul si nopp nag, neexul ñu ngi ko ñuy wax chaque jour, neexul ñu ngi jël si ñun exemple, ndax nag ñun ñooy woy di yeete. Kon ñun suñ ko jëfuwul, ñu doxee ko neneen, boobaa dee doy waar. Mais man du ma juger, man du ma gis nit rek ne ko yaa défaut bi, yaa def lii, yaa def naa non. Ndax nag problème su amee léegi, dama la jox benn affaire. Xam mënoo téye 17 millions d'habitants sénégalais, xam il y a 17 millions je crois la ñuy wax. Mënoo téye kenn ku nekk sa nopp, mënoo téye kenn ku nekk sa gémmiñ. Mais nag kooku su génnee benn nit ak ñaari nit bu ko wax noonu, xam kooku du ko balaame. Mais su nee tëll rek, kenn ku ne day wax sa version. Ñu bëgg a wax lu baax, ñu wax lu baax, ku bëgg a wax lu bon, ñu wax lu bon. Mais nag dañ ànd ak xol ak muñ.
D'accord. En tant que artiste, boo toogee dégg des fois message négatif yi nga xamante ni dañ koy wax artistes yi, dañuy gis artiste bu nga xamante ni jigéen la, am yaakaar di way, nga dégg ñu koy traité lu nekk, ñii naan day jaay boppam ak day njaaloo ki demee noonu. Même aussi ci ku góor ki tamit, des fois dañuy gis koo xamante ni day way, ñu naan borom ñaari tur la yu demee noonu. Message yooyu boo koy dégg en tant que artiste, loolu la lay def?
Doonu mën a def dara, ndax nag ma wax la benn affaire tey: képp ku nekk niveau, ñëpp di la xàmmee, di la ràññee, il faut ñu tuddee la. Ndax nag ku tekkul dara, ku ñu xamul, ku siwul, ku teelu micro, kenn du la tudd. Mais yow il faut ñu tudd la. Mais suñu la tuddee, mais patt bi, patt bi, waa patt bi.
D'accord.
Tey ku tudd tur bi nga wax noonu, kan lañ ko waxul tey si biir Sénégal? Imam bii de Allahu akbar sax ñu koy tudd. Suñu kilifa diine yi, internet bi kenn du ci solo leen robb fii. Waa léegi surtout ñun woykat yi.
Dëgg la.
Est-ce que yaa may dégg?
Bu baax.
Njiit réew mi solo nañ ko fii robb, surtout ñun musiciens yi. Am na wala amul?
C'est vrai.
Lu jigéen ñi aussi wax na leen lu nekk. Képp kii nekk haute de voix, ñëpp di la seen, ñëpp di la déglu, il faut ñu wax si yow lu rëy.
Am ñu yàq.
Ñuy mais nag suñu la ko waxee instant bi nag, ndeysaan, mais nga ànd ak pat nga liggéey sa liggéey.
Macha Allah.
Fii daal dundu bi yàggul, dundu bi yàggul. Jamono fi jamono amoon jamono 90 ans, 100 ans nga gis nit ko dund. Mais léegi da ngay dégg nag balaa 70 ans, 80 ans ñu ne dee na.
Ndeysaan.
Mais nag dundal loo fekkee.
Billaahi, dëgg la.
Man ne kenn du ma xañ sama dund. Nga wax ma lu may bon loo sama xol, wala lu xam ne ndeysaan dina ma tere nelaw, dina ma tere nelaw. Doomu adama ku ko def ndeysaan, te yaa ngi nelaw, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi xàppi, yaa ngi def lu la neex. Léegi nag ndeysaan man nga tuddee ma tur boo xam ne instant dina ma déranger.
Dina déranger, dëgg la.
Waay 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 waay, man doo ma tere nelaw, damay lekk naan ba man di macha Allah sama njaboot bi.
Man la ñu yaakaar, sama jabar man la yaakaar, sama ndeeg sama baay dem si Yàlla, njabootam man la ñu yaakaar. Man dooma tere dund du Viviane wax. Damay lekk naan sang si ngewel. Mama chérie cuuraay ma saraxataan bu neex bi, ma def lu ma neex. Toute façon daal, yow daal saa soo ma séenee pour wax ma naka su du noonu, yow saa soo ma séenee ndeysaan sa xol dee tàng, ndax du ma la fekk lu nga bëgg. Am na daal dafa yàggul. Mais nag ñu ma koy wax fu mu toll nii, ñu ngi wax keneen, man loolu du ma balaame. Xam nga fu ma xee, du ma balaame kenn. Mais yow di ko wax, yow doo ma tere dund. Temps mu nga wax di ko wax, man temps boobu tamit ndeysaan laay préparé wu di liggéey, di voyage yu rëy yi, di bégal Sénégalais yi, di woy taw, di échec, di woy territoire, di woy nag war na woy caat yi wax fi rek frank laay.
Mi ngi noonu, yaakaar naa ne loolu mbégte la ci ñun à chaque fois. Moom moo tax bu ñu toogee fii, man lu tax ma bëgg a def ak yow émission mooy message bi am solo bi nga xamante ne à chaque fois da nga koy jàllale ak yu demee noonu. Donc da nga génne clip, àdduna di koy bàyyi xel, di ko seetaan yu demee noonu. Peut-être temps bi du mateek yu demee noonu. Di la bàyyi nga tàggatoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV la yoon seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la à chaque fois saa boo génnee single rek ñu daw consommer ko. Aussi amoon nañ mbégte bu baax a baax a baax di dal ak yow.
Waaw, merci beaucoup, di kontaan di wax ne di remercier waat aussi ñuy taw di échec. Taw di échec bi mu ngi nii, jox naa soppe yi ak fans yi, jox naa ko taaw yi, ñun taaw yi, jox naa ko macha Allah këpp kuy taaw boo xam ne tey yaa ngi toog di métitlu, di métitlu lu tax awma lii. Ma wax la benn affaire, Yàllaa ngi ñëw. Taaw yoo laay waxal, yaa ngi métitlu li ñëwagul, lu tax Yàlla mayuma lii. Yàlla dina ñëw, ndax képp koo gis rek am nga jaar-jaar. Yoo laay waxal, bul xaddi. Taaw yoo laay waxal, faytin yoo lay waxal, bul déglu gumba taxlu. Yoo lay waxal, fulla ak fayda yoo lay waxal, Yàlla dina ñëw, bu la kenn découragé loo. Waaw, ni wax ne la lu nekk nag, dëkku nga lu nekk, mais nag Yàlla dina ñëw. Muy taw di échec. Caate yenn ma woy leen, su ma woyee ma woy leen seen reewande, ma woy leen seen jaar-jaar, ma woy leen lu ngeen mel si biir kër gi. Dinaa leen woy, waaw, dinaa leen woy. Gudd fan wi garam, xaar leen ma rek, incha Allah.
Jërëjëf suñu mbokku internet Feeling Dakar TV, nee naa la mbégte la à chaque fois rek bu génnee li nga xamante ni moom mooy single mu frappé Sénégalais yi di ko déglu, di ko consommé. Dañuy ñëw waxtaan ak moom, mu nekk nag ma mun naa ni tons bu baax. À chaque fois buñ ko woowee rek dañuy daf ñuy yaatal pour ñu mën a def ak moom émission, rawatina bu ñu ñëwee ni mu ñuy accueillir rek. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci carrière am, suñu borom defal ko ko ci barke Seydina Mohamed. Aussi tamit comme nee na woy na taaw yi, caat yi aussi préparé leen te xam ne incha Allah dina leen way.